Askan Wi. Waa di sant Yàlla, di sant Yàlla, gannaaw gi julli ci Yonent bi alayhi salaam, di gërëm sëñ Muntaxa Mbàkke bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla nag, li ko ñëpp di ko ñaanal, kuy jullit ak ku dul jullit sax ñu ngi ko koy ñaanal, muy Yàlla yokk ko wér-gu-yaram, yokk ko lépp loo xam ne luy dëgëral nit la, ba mu mun a wéyale li nga xam ne mooy liggéey gi muy liggéey, liggéey gu am solo ci yoon wi, waaye liggéey gu am solo ci lislaam, waaye liggéey gu am solo ci Sénégal, ndax gis nañ li nga xam ne mooy taxawaayam saa su Sénégal jaaxle. Kon loolu ñu ngi koy ñaan, te lu ñu tibbee suñu xol la, du waxu politique. Gannaaw gi it ñu wax ni mbégte la ci ñun teew fii, ànd ak suñu mag, suñu xarit, suñu partenaire ci wàllu politique, waaye ci wàllu àdduna it, di Alaaji Malick Gakou. Ñu ñëw ci suñu tur, waaye ñëw ci suñu turu coalition, ndax dañoo bokk ci coalition muy Yewwi Askan Wi, ñëw ziyaare si ci bés bu mag bi nga xam ne ki ñuy ziyaare dafa mat ñu war koo ziyaare, muy soxna Maam Jaara Buso, nga xam ne léeg-léeg dañuy faral di ko tegtal wala di ko jox royuwaay jigéen ñi kese, waaye jàpp naa ni moom dafa weesu loolu. Képp kuy jullit war nga koo jël comme royuwaay ci ni mu dundee ak ni mu joxee boppam borom bi ba Yàlla faye ko ko ni mu ko ko fayee. Moo andi tey Poroxaan, moo andi tey Touba, moo andi tey feneen ak feneen. Kon kooku ku déplacé wu ñëw ziyaare ko rek, da nga ko war a def. Du loo xam ne da nga koo def ngir Masamba wala Mademba, waaye lu war la. Kon am nañu mbégte ci teew fii, am nañu mbégte ci jàkkaarloo waat ak sëñ Muntaxa, nga xam ne boo nee jàkk rek jàkkaarloog moom, gis dal gi, gis yaatuwaay bi, gis kanam gu leer gi, dina am lu muy yokk ci yow ci pas-pas, ci iman, waaye dina am lu muy yokk ci yow ci li tubaab di wax sérénité, mooy dal. Kon loolu mbégte la. Loolu it ma wax ni am na benn relation bu am solo bu ñu am ak moom, te lu bari ci Sénégalais yi xamuñu ko. Te loolu li ko jur mooy xooleewu ma ko rek bëtu xalif général di murit, waaye dama ko xoolee bëtu maam, bëtu baay. Te saa suñu ñëwee, li ma ko faral di wax mooy dañoo ñëw déglu si, dañoo ñëw jël si ay tegtal, dañoo jël si ay ndigal, dañoo ñëw weccoo xalaat ak moom. Te saa su ko defee it ñu defee ko noonu, mosuñu ko rëccu. Ñu wax nag ni ñu ngi ñaan Yàlla mu dolli ko te bàyyi ko suñu kanam lu yàgg yàgg, ndax réew mi soxla na ko, réew mi soxla na ko, diine gi soxla na ko, yoon wi soxla na ko. Kon Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Ma daaneel nag ni dëkk bi bëri nañ fi ay wëllëre, ndax sëñ Moussa Nawel, ni ñu jàppee sëñ Muntaxa lañ ko jàppee, di koo xam ne it daf ñoo boole ci mbiram. Gis ngeen saa suñu ñëwee, muy màggal Tuubaa, muy feneen, gis ngeen suñu dalal ak suñu waxtaan nu muy demee. Noonee nag lañ ko amee ak sëñ Bass Poroxaan, nga xam ne gannaaw bi réew mi yëngatoo ci at ci gannaaw, moom la sëñ bi tegoon mbir mi ci loxoom, mu am ci taxawaay goo xam ne ñëpp gis nañ ko. Moo mu andi relation de confiance, mooy kóolute gu am suñu diggante ñun ñëpp nag, classe politique bi yëpp ak moom. Kon su ma fi ñëwee it, damaa ñëw seet si samay kilifa, samay wëllëre, samay soppe. Daaneel ci wax ni it dañoo ñëwoon it ngërëm sëñ bi, ndax biñ ñëw ci màggal bi, coalition bi yëpp àndoon ñëw seet si ko, mu am lum ñu wax, donte sax ñun gëmuñu ni moom war nañoo gërëm, ñun ñoo ko war a gërëm ci taxawaayam. Waaye moom ci niveau bi mu toll, toujours day bëgg a wàcce boppam ba niveau boobu. Gannaaw bi mu waxee lool ba noppi, daf ñoo ñaanal, daf ñoo ñaanal, te ñaan googu gis nañ ko ba gis ci lu kawe suñu njort ci lii ñu génn, muy élection locale yi. Kon politique andiwuñu fi, waaye am nañu sañ-sañ bu la nit ñaanalee lu baax nga gis ko, boo ñëwee ne ko jërëjëf. Loolu tam bokk nañu tàkk ñu andi woon. Loolu daal lañ ci mënoon wax ci gàtt. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.
Dellu kañaat bakkaat